Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleeg pacte stabilité sociale, mu di ak déggoo goog dafay indi dal ci diggante ñi jiite réew mekk ñi jiite liggéeykat yi, rawatina syndicat yi. Loolee tey jii la ñu ko siifee, benn fan ci weeru mai, di bés bi ñu jagleel liggéey ci àdduna bi. Premier ministre Ousmane Sonko dalal xelu ñi nga xam ne ñoo ko seq ci ne état bi dana def kemtalaay kàttan ba wàccoo ak mboolem lu mu diggee ci pacte stabilité sociale. Syndicat yi ak patronat yi ñoom it ne dinañu góorgóorlu ci liñ fi waxante, ñu fexe ba jëfe ko. Ñu ànd ci ay leeral ak kii di Fatima Touré.
Bis bu am solo ngir dalal li nga xam ni moo di climat social bi. Tey nag di benn fan ci weeru mai, yemook li nga xam ni nag moo di feetu liggéeykat yi. Gouvernement du Sénégal lëkkaloo ak syndicaliste yi, ànd ci ak patronat bi, daal di xaatim ab benn pacte stabilité sociale.
Je peux vous assurer que nous serons une maison de verre. Lépp lu ñuy def, dinañ toog ak yéen ne leen lii la ñuy def. Li ñu mën, ñu ngi jëm ci loi de finances rectificative bu ñuy liggéey ci fan yi. Dinañ leen woo, ngeen ñëw, ñu leen lii mooy loi de finances rectificative balaa ñu ko yóbbu assemblée. Lii la ñu bëgg a yóbbu ci paj mi, lii la ñu bëgg a def ci paj mi, lii la ñu bëgg a def ci lii, ci lii, ci lii. Ngeen xoolal seen bopp. Lépp dinañ ko waxtaane. La ñu mënut, nañ leen ne lii mënuñu ko te lii moo tax. Waaye lu ñu mënit, dinañ ko def ba mu mat sëkk, ñun ñëpp ñu gisandoo.
Ñi nga xam ne nag ñoo di syndicaliste yi, ñoom tamit daal di rek jël engagement ni lépp loo xam ne nag signé nañu ko ci pacte boobee, dinañ ko respecté. Ay bés bu màgg la, ndax li ñu doon xaar am na, mooy signature pacte stabilité sociale. Li ci des rek mooy premier ministre ñun ñu jox la suñu kàddu ni lépp loo xam ne signé nañ ko ci biir pacte bi, dinañ ko respecté, ndax dafa engagé suñu signature. Patronat bi nag ca wàll ba, ñoom nee nañu dinañu liggéey bu baax ngir rek daal di gën a ñoŋal li nga xam ne nag moo di souveraineté économique bu Sénégal.
Dans la République, il revient
Boo ci nekkee, da ngay jouer sa partition. Moo tax ñun waa secteur privé ñuy investir suñu xaalis, di créer ay emploi, waaye tamit di contribuer bu baax ci li nga xam ne moo di ay création richesse. Loolu yëpp soo déggee ma wax ko, mooy que ni tey jii dañoo war a xàccendoo, tóorandoo, muy secteur privé ak syndicaliste yi. Bu ko defee lépp lu ñuy yootu mu gën a ñoŋ, surtout nag ci wàllum signature pacte social bi. Ilimaanu jëwriñ yi nag di Ousmane Sonko, moom mi li nag daal di woowaat, ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo di ministre yi, ñu gën a ubbi seeni buntu, surtout nag ci ñi nga xam ni ñoo faree ci syndicat yi.
Seeni bureau na ngeen koy ubbi autant que possible, na ngeen di déglu nit ñi, na ngeen di répondre seeni correspondance, parce que communication mooy régler lépp.
Des ba léegi ci bés bi ñu jagleel liggéeykat yi ak convergence syndicale travailleur Sénélec, ñoom nee nañu xel xalaatul ñuy nangu ñuy indi ay coppite ci kër googe di Sénélec te kenn boole wu leen ci. Dañ cee war a bokk, joxe ci seen xalaat. Ñi ngi ko xam ne ci bëccëgu premier mai bi doonoon ci teewaayu jëwriñ gi ñu dénk énergie di Birame Souleye Diop. Ñoom liggéeykat it bëgg nañu ñi nga xam ne prestataire lañu te nekk ci kër ga, ñu wax ci seeni dossier, teg leen ci yoon, maanaam régulariser leen. Syndicat agent contractuel yi yëngu ci wàllu santé ak action sociale, ñoom bëgg nañu it jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund mu tukkee ci indemnité logement yi ci boobu le secteur, ñu réglé leen ko. Alhassane Ba, Amadou Ba ci leeral yu gën a yaatu.
Convergence syndicale bi ëmb liggéeykat yu nekk Senelec, ci ñetti poñ la tënk màggal gi ñuy màggal bëccëg gi. Li jëm ci wàllum coppite yi ñuy xaar ci Senelec, li nga xamante ni jot nañ ko am ci ay acquis, waaye itam situation yi nga xamante ni ñoom ñooy prestataires yi.
Donc ñun duñu nangu ngeen tëb rek tëju seen biir néeg, daal di waxtaan ba juboo, daal di ñuy tënk nañu dañuy def réforme institutionnelle. Loolu moo taxoon tey jii ñun ñu woo toutes les bases, mobiliser leen pour won leen ne ñun duñu nangu vraiment kuy dugg ci biir kër gi di fi def loo xam ne boole wooñu ci. Ñun dañu bëgg ku yokk suñu ay acquis, ku yokk suñu ay conditions de vie, mais li nga xam ne amoon nañ ko ba pare, kenn du ci dellu si. Ñetteel bi mooy dañu nekk ak suñuy nawle yoo xam ne dañuy faj xëy fajar comme ñun, di liggéey liggéey bu mucc ayib, te ñuy ay Sénégalais, di ay pères de famille, ñu bàyyi leen dans la précarité, kenn embauché wu leen, te poste vacant yi ñu ngi fi. Ñu ne dañu bëgg ñooñu tamit, wax dëgg Yàlla, ñu embauché leen.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllum énergie, pétrole ak mine Bokk na ci xew-xew bi moom Birame Souleye Diop jël ay engagement ci kanamu liggéeykat yi ne ubbeeku na itam ngir toog waxtaan. Habib Aïdara ne dégg na ko, mu ngi xaar nag mu jëfee li mu wax.
Ay politiciens lañu, bu ñu ñëwee wax ñu dinañ ne waaw, ñu ngi leen di déglu, waaye ñun dañuy xaar ba gis ak suñu bët ñu teg li nga xam ne wax nañ ko, ñu jëmmal ko.
Fédération nationale bu liggéeykat yu Sénégal ñoom itam màggal nañu bëccëg gi. Bokk na ci li ñuy sàkku mooy ñu xoolaat statut liggéeykat yu AFTU, ni ñuy dàqee itam nit ñi ñu xoolaat ko.
Ñun suñu 1er mai dañ koy jaale suñu camarade Cheikh Oumar Sow bu nekkoon si ñun, bu doon défendre waa Captrans, bu bëggoon as de son vivant pour ñu mun a leen affilier à l'IPRES, à la caisse de sécurité. Def na lépp. Ñun suñu syndicat bi dañoo contre licenciement.
Ci wàllum wérgu yaram, syndicat bu bees bi, syndicat agent contractuel yu santé ak action sociale bu Sénégal, ñu bokk ci UNSAS, ñu ngi xaar nag ñu régler benn yoon li nga xamante ni moom mooy ñàkk yemale lu jëm ci wàllum indemnité de logement ci wàllum secteuru santé.
Liggéey nañ ci lu ñu war a liggéey yëpp, fexe nañu ci attente travailleur ñu dugal ko ci pacte bi, di xaar ci gouvernement bi mu engagé wu définitivement ñu fay ñu suñu indemnité yi, ndax loolu mooy indi jàmm ci secteur de la santé. Beneen point bi mooy statut du personnel des EPS.
Secteuru activité yëpp daanaka màggal bëccëg bi di 1er mai ñu jagleel ko liggéeykat bi. Ginnaaw ay revendication waaye itam def bilan ak yi liggéeykat yi ci li ci ëpp ñu ngi xaar ñu gën a ñoŋal ni ñuy liggéeyee.
Wutali diwaanu Ndar, des ba léegi ci bëccëgu tey gi mu di feetu 1er mai, fête du travail. Foofee ñii di mool yi ñoom seeni jafe-jafe mi ngi tënku ci ñaar, mooy gaz ba ñu fay exploité ak ni mu sonnalee napp gi, waaye coowal caax yi ñu naan ay monofilament dellu siwaat na ci seeni ñaxtu, bëgg ñu lijjanti ko. Ci yooyu la jamono ñi yëngu ci wàllu mbay di syndicat secteur agricole, ñoom la leen metti bokk na ci liggéeykat yu ñu dàqee ca Grand Domaine du Sénégal. Toll nañu ci 176 liggéeykat. Ñu ne loolee moom nañ seet nuñ ko lijjantee nu mu gën a gaawee. Ñu dem ca Ndar fekki fa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Mai bi amal nañ ko ci diwaanu Ndar Géej. Ñi nga xamante ni ñooy nappakat yi jaar fi nga xamante ni mooy ci kanamu gouverneur, becc fi ci seen ay jafe-jafe, bokk na ci wàllu gaz bi ñu exploité ak na mu leen fàtte, waaye tamit coow li jëm ci wàllu monofilament yi ñu daal ci yëy yàbbi.
Nekk xeer woo xamante ne dañ cay napp, kii yàqul géej benn ñaar. Li ñuy wax léegi mooy li ñu wax mooy concertation la woote. On est preneur. Li tax on est preneur mooy lii mu wax dafa nekk loo xamante ni mën naa susciter ay conflits yoo xamante ne ñun suñu mbokk yi ci zone yi ñu nekk. Les périmètres de sécurité de 500 mètres nañu ñëw xool ndax suñu gaal yi ñu ngi daw presque ci gannaaw périmètre de sécurité bi lu ëpp 2 kilomètres, ñu leen di jàpp di leen sonal.
Ci wàllu mbay mi itam naka noonu, ñoom di nekk ci GDS daal di mer ba futtu. 176 ci seen ay ndaw la ñu daal di dàq, ñu ñaawlu lu ni mel.
Daf nu naqadi trop, moo tax nu ñëwee nii, parce que entreprise bi dafa jàpp lu toll ci 176 liggéeykat, dàq leen ci lu dul dëgg, parce que faute de gestion moo am foofu ak des décisions yoo xam ne tey ci chef d'entreprise bi la jógee. Ci anam boobu moo tax nag tey nu ñëw vraiment dénoncer de manière ferme ak li nga xam ne tey ñu xam ni bés bi tey si ñun ci wàllu liggéeykatu GDS yëpp tey bésu naqar la.
Ñeneen ñoo xamante ni ñëw nañ ci kanamu gouverneur bu Ndar mooy waa FERA. 6 weer la ñu toog liggéey ko te kenn fayu leen.
Wax suñu naqar tey jii nii mooy nan nu fay suñu xaalis te Yàlla tax. Tabaski mi ngi ñëw. Daaw ci heure bii nii bëri na ay pères de famille yi nga xam nii Yàllaa si jàpp rek. Wallaahi lazim, Yàllaa si jàpp, Yàlla rek. Daaw laa wax, daaw.
Ñoom ñi nekk ci diwaan Ndar géej daanu ko fépp day metti ci lu jëm ci seen wàllu fa la ñuy liggéeyee, bokk na ci wàllu nappa gi, ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu mbay mi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu FERA.
Syndicat gi jaboote liggéeykat ya ca poste, ñoom it xëy nañu màggal feetu 1er mai gi, invité woon ci ministre bi ñu dénk communication di Aliou Sall. Ca la yëkkatee kàddu, sàkku ci liggéeykat yi ñu gunge état bu Sénégal ci yéene ji mu am ngir defaraat société bii di poste. Gis na ne bu ñu ca jàppee dana gën a ñoŋ tey, dana tax poste fa ñu ko doon séentu wala fa ñu koy yaakaar mu yegg fa, am doole lool ci koom-koomu Sénégal. Ñu teewlu ministre communication Alioune Sall. Alassane Ba moo tataan ay kàddoom.
Mais comme lu ñuy wax, abnégation bi nga xam ne les agents de la poste am nañ ko, détermination bi nga xam ne les agents de la poste am nañ ko, résilience bi nga xam ne les agents de la poste am nañ ko, dina tax ba mën nañu entrevoir avenir boo xam ne avenir bu radieux la. Loolu moo tax man awma si njàkkare. Je sais que il y aura que des solutions, mais solutions yi aussi il faut que mu am l'engagement et la participation de tout le monde.
Parce que c'est bien beau que les gouvernants toog s'enfermer dans des bureaux et dicter aux agents de la poste li nga xam ne moom la ñu war a mettre en place wala mettre en œuvre en termes de stratégie. Mais bu ñu demee tey ba les agents même de la poste, à travers les syndicats, ñu gis directeur bi, ñu gis PCA bi, ñu gis les agents, ñu gis l'ensemble de l'écosystème postal aujourd'hui mettre en place des cadres de travail comme bu mel nii pour mën a réfléchir ci li nga xam ne loolu moom mën a suqali entreprise bi et par ricochet suqali Sénégal. Kooku, je pense que mënuñu def lu dul saluer ko.
Ñeneen ñooy it bisub liggéey bi dellu nañu ci wax lu leen metti, mooy marchand ambulant ya ca HLM. La leen metti mooy juuti bi nga xam ne dañoo xëy kilifay mairie ba yokk ko, moo waraloon ñu xëy ab toogaanu ñaxtu. Nee nañu nag bu kilifa yi dellul gannaaw ci seen dogal bi mu di wàññi juuti bi, dàquñu benn yoon galan yoon yi, oto du dem du dikk, nit du demit du dikk. Seen bëgg-bëgg daal mooy juuti bi ñu yokk nañ ko wàññi. Ñu teewlu ñenn ci ñoom yooyu les marchands ambulants ci HLM ci micro Alhassane Ba, caméra Amadou Ba.
Ñu ngi jooytu lu méttee métti, mooy waa mairie bi dañuy ñëw fii di leen fayloo ay 1500, ay 1400, ay 450, ay 700, ay 800, te yooyu noonu soo ko limité ci at bi day nekk daanaka ay 200 nangam mille. Loolu ñi nekk ci biir place yi sax fayuñ année bi 200 000.
Dañuy ñëw fekk benn nit mu toog ci place am, ñu jëkkati six ticket daggal ko ko ne ko lii ngay fay, te ticket juuti bi ci jëmmi boppam 100 francs moo ci nekk, benn bi 150 francs moo ci nekk. Léeg-léeg ñu fekk koo xamante ni 150 francs la doon fay, ñu ne ko yow 600 ngay fay. Fekk ku doon fay 100 francs, ñu ne ko yow 300 ngay fay. Loolu moom la ñuy jooytu, parce que loolu daf ñoo jaaxal. Am na koo xamante ni dañ koy fekk mu toog, ñu ne ko yow 6 ticket ngay dagg muy 1100 francs. Am koo xamante ni dañuy ñëw ne ko yow 1200 ngay fay, am ñuy fay ba 1500 francs. Loolu lañ bëgg a laajte ba xam loolu ban règlement la.
Depuis 10 ans maa ngi ci marché HLM, waaye li ma gis ci marché HLM gisuma ko ci benn marché. Jiitu tey ñu ñëw ne la 1500 ngay fay te doo soqeeku. Xam nga ne loolu métti na, war a yóbbu sa njaboot. Suñu borom kër yi dañuy taaba taaba, loolu tamit métti na. 1500 nga jox ko nit ndekkeegul, fan lay jëlee lum ndekkee? Aussi bu ñuy daggal taabul yi, ñu daggal ñu 150 000, 200 000, wàññeeku dina juutiwaat, nga àbba lépp 50 000 moo tali fay taabul pare, juuti bi ñëwaat toppaala dina juuti tamit. Loo xam nga loo fooy jum.
Bàyyeekoo marché HLM ak ñaxtu ya fa ambulant yi di def, seeti ñeneen ñuy ñaxtu feneen, mu di ci diwaanu Touba. Association gi jaboote bu lañ say dëkk ba di lakkkati mburu yi ñoo xëy wàcc ci mbedd yi amal ab doxum ñaxtu. Li ñuy ñaxtoo ko xultu bokk na ci condition yu bon yi ñuy liggéey ak lu bon lañ leen di fay, nee nañu matul dërëm. Dem nañu nag ba ca sous-préfet bu Ndaam, wax ko seeni njàmbat ak seeni tawat, mooy daal ñu wutal leen contrat yu baax, di leen versel IPRES ak li nga xam ne mooy caisse sécurité sociale. Li ñu yëngu mu di secteur boulanger, ñu gën koo xoolaat ba mu gën a baax. Fa Balla Gueye ak Talla Samb la ñuy fekki ca Touba.
Mais du bésu feet ci ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi. Kuréel gi nga xam ne moo ëmb boulanger yi Touba bokk ci CNTS daal di takk seeni morso yu xonq, yore itam ay pancarte. Ba tey seen mer googe wàccul gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, rawatina ci seen wàllum liggéey. Secrétaire général bi di Ibrahima Ndiaye bokk ci kuréel gu ëmb boulanger yu Touba yi di dellu di ñaax kilifa yi ngir ñu fexe ñu génne leen ci li ñu jàppee ni dañ leen di exploité ci seen wàllum liggéey.
Ñu xam ne liggéeykat yi soxla nañ ay contrat de travail, soxla nañ ñu di leen déclarer entreprise yi suñ ko ubbee ni ko yoon santaane, ñu dem inspection du travail déclarer ko. Beneen bi ci topp, ñu di leen defaral ay cotisation ni ko yoon santaane, caisse sécurité sociale ak IPRES. Loolu yëpp dafa bokk ci àq ak yelleefu liggéeykat yi. Loola nag dem nañ ba nga xamante ne nii bis bii mooy bis bi ñu am te war koo jàmbat, te fii lañ ko war a jàmbatee, ndax yaa fi nekkal njiitum réew mi, yaa fi nekkal képp koo xamante ne nii dafa nekk ci département bi.
Muy ay doléance yu bari yoo xamante ne jébbal nañu ko sous-préfet bu Ndam di Abdoulaye Xarma gannaaw ab marché goo xam ne amal nañu ko ci diwaanu Touba. Moomee sax muy xam ne dana yeggale mbir yi ci kilifa yi ngir ñu daal koy mën a saafara.
Na yenn soxla yoo xam ne bu ngeen xamee ak yenn jafe-jafe yi, war ngeen ñëw ci ñun wax ñu ko. Li ñu ci mën a régler, ñun ñu régler ko. Li nga xam ni bokkul ci suñu doole, yeggu fa aussi, ñu yeggale ko fi nga xam ne fa lañ ko war a yeggale pour ñu mën ko régler. Bu soobee Yàlla, bu ñu jógee ci lii nii, dinaa rendre compte préfet, préfet rendre compte gouverneur, ba mu yegg ci kaw.
Pour que autorité bu nekk li la concerné ci lii nga mën ko def.
Gannaaw ba ñu limee tënk lépp li nga xam ne moo leen metti ci ab kayit, ñu daal di koy jébbal sous-préfet bu Ndaam. Association bi nag, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci bokk di dellu di ñaax kilifa yi ngir ñu fexe ñu amal ay coppite ci secteur boulangerie bile.
Mais fête du travail la ñu wax, mu di bés bi ñu jagleel liggéeykat yi, ñu xooli ay liggéeykat yu jàmbaare lool ci lu ñu nekk, waaye ñaari duñ leen faral di bàyyi xel, mooy ñiy liggéey ci gargote yi, ñi nga xam ne dañuy liggéey ci kër yi, ñi ci entreprise publique yi di balek lu ni mel. Seen bëgg-bëgg daal mooy buñ mënoon a xoolaat li ñuy fayee ko dana ca baax, ndax dundu gi seer na te li ñuy fayee ko mënul lu bari. Wopp faju moom daanaka ñu bari ci ñoom dañ ko génnee seenum xel ndax seen am-am matewu ko. Ñu bëgg nag ñu daat leen ci dimbali nu mu gën a nu mu gënee. Bëgg nañu it service yi nga xamante ne ji kon war nañ fa leen faa mën a dugal ñuy liggéey, ñu seet nu ñu leen fa dugalee. Alioune Dissa Préra ak Diafara Ba defal nañu ci reportage.
Ñi ëpp si ñoom ay soxna lañu, ñi di xëy ci ay entreprise, ñenn ñi ñoom nekk ci secteur informel bi. Waaye ku nekk ci soxna yooyu am nga ay jafe-jafe ci sa liggéey wala sax ci sa liggéeyukaay.
Salaire yi baaxul parce que ñaari poste la ñu am te duñu jot salaire yu ñaari poste. Non, matul 100 000, 80, 80, 85 yooyu.
Salaire yi rek dañoo sonn ci liggéey bi, salaire yi baaxul ndax boo liggéey ba fin du mois dangay jël sa salaire fayee ko luyaas, te nga am soxla yoo war a dox, am sa njaboot, am loo war a faj, doo ci mun dara. Dañuy sonn te mënuñ ñàkk liggéey te ñun dëkkuñu Dakar.
Denrée alimentaire yëpp dañoo cher fi mu ne. Nga bëgg jaay, mënoo yokk say plat ndax dëkk bi neexul. Yenn saa yi nga jaay ba ngoon sax da nga koy leble ndax nit ñi dañu am lu ñu fayee. Loolu yëpp metti ba bëgg a dee, waaw.
Bu fekkee ñenn ñi ay problème de salaire wala cheraay dund gi la ñuy ñaxtu, am na si ñoo xam ne tey seen problème mooy feebar faju, am ñoo xam ne weer dee nga fayeeku, wala sax am na si ñoo xam ne lu mel ni salaire ab diir a ngi nii xamuñu lu muy nuróol.
Premièrement, au niveau de l'aéroport de Diass, la sous-traitance moo ngi rey les travailleurs des aéroports. Entreprise yu fa nekk di gagné ay milliards à travers le système de la sous-traitance te di fay ay miettes ay travailleurs yi. Loolu ñoo ngi ñaan ministre bi mu ñëw mu gëstu si loolu. Am na salaire yoo xam ne boo jëlee par exemple tey mun naa citer, am na ñoo xam ne ay 60 000 francs, 70 000 francs, ce n'est pas normal.
Jafe yi nouvelle édition africaine am mooy que ni amatuñu dara, amuñu budget fonctionnement, amuñu salaire, dañu bloqué dans les hôpitaux parce que société bi doxul na mu war a doxee, dafa nekk en faillite depuis très longtemps. Suñuy bilan financier dafa am dem perte donc depuis très longtemps maintenant.
Actuellement déguerpissement yi bëri na, mécaniciens yi sonn nañ. Li ñuy wax état tey mooy ñu recaser mécaniciens yi, te am nañ site de recasement boo xamante ni mu ngi Diamniadio, ñu koy wax Zampa. Foofu la ñu bëgg ñu jël artisans yi recaser leen foofu.
Le maître mot de cette journée d'aujourd'hui, c'est une journée noire. C'est une journée noire. Pourquoi mu nekk benn journée noire? Ndax ñi nga gis fii ñun ñëpp, ce sont des pères de famille, ce sont des mamans, ce sont des mères de famille. Ba tax na kenn ku nekk ak couleur ba la neex, journée noire la, journée rouge. Mais li ci am solo ba am solo mooy nous tous nous avons été démis de nos fonctions.
1er mai di ab journée boo xam ne dañ ciy sargal liggéey ak liggéeykat yi, waaye 1er mai bii liggéeykatu Sénégal dañ siy profité ngir wax seen ay jàmbat, waaye teg si di invité autorités yi ngir ñu jàppale leen bu baax a baax.
Liggéeykat yeneen yu yëkkati seen kàddu di ñaxtu ko xultu ci bésu 1er mai mooy liggéeykat yi ci autoroute à péage. Ñoom dañoo joxe sax far cahier doléance. Seen bëgg-bëgg mooy liñ leen di fay nañu ko yokk ndax mënul lu bari, payoor gi tuut na lool. Bëgg nañu it conditions yi liggéey ñu xoolaat ko bu baax a baax ndax liggéey bi bari na te conditions yi demeewu ni, payoor gi ne la ko yàlla nëbbu. Alpha Diaw mooy secrétaire général syndicat national travailleur autoroute à péage fii ci Sénégal, moom la ñuy déglu. Cheikh Anta Diop moo taataan ay kàddoom.
Du travail nag, ñun ci waa autoroute Ila Touba dañuy nekk pratiquement ñett entreprise ñoo fi nekk. Ñett entreprise bi, benn bi CGA la, société de gestion et d'exploitation des autoroutes du Sénégal. Beneen bi nekk MSA service, maanaam ñoom ñoo yore wàllu ñi paan ñeeg ak ñooñu ñi. Beneen bi nekk essentiel, ñooñu ñoo waree wàllu.
Cet gi ci autoroute bi. Léegi nag ñun ñëpp ñoo boole suñu doole, ñu doon benn. Yàgg nañu doon benn nag syndicat. Tey jii nag dañuy boole ñun ñëpp ñu doon benn, comment dire, ñu am benn cahier de doléance. Dañuy toog def ay réunion, ñu liggéey, ñu listé ko li ci nekk yëpp. Problème yi nga xam ne nag dafa dem nekk, comment dire, problème, comment dire, autoroute, maanaam doléance yi. Li ci jiitu, comme ni ngeen ko xamee, tey jii réewum Sénégal fu mu toll lépp a xaw a cher. Liggéeykat moom mënut dégg, comment dirais-je, mënut kontaan lu mu dégg, comment dirais-je, yokkal nañ ko salaire am. Te tey jii am nañu, comment dirais-je, ci ñun ñi nga xam ne maanaam am nañu salaire gaa, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, waaye dañuy bëgg ñu yokkal leen. Tey jii da ngay gis maanaam ñaar ñi bokk, comment dirais-je, benn liggéey, kii doon gestionnaire, kii doon gestionnaire, nga gis kii ëppalee kii salaire lu mot ay 40 000, alors que fekk kii peut-être kii benn doom lay ëppalee kii ou bien peut-être lii ak yooyu. Noonu la amee ci gestionnaire yi, noonu la amee ci receveur en chef yi, noonu la amee ci receveur yi, noonu la amee ci OPC yi, noonu la amee, comment dirais-je, ci personnel. Bokk na ci li nga xam ne tamit dañ koy jooytu ci li nga xam ne maanaam moom mooy équipement yi, équipement protection individuelle yi. Tey jii boo ñu gisee ñun ñu sol suñuy t-shirt, da ngay jàpp ne, comment dirais-je, ñii xanaa dañ leen sarax. Waa TER nga xam ne dañuy sol ay tey xam ne yu bien fait ak li à l'image, parce que yow mii nekk ci box bi, nga nekk receveur, da ngaa war a nekk présentable, nekk ci condition.
Ginnaaw pëj boobee ñu jagleeloon bëccëgu tey gi di fête travail 1er mai, dañuy waxtaane leneen ci xibaar yi, muy wàllu tàggat yaram ak BAL, Basketball Africa League bi amee ca Dakar Arena. Tey ji kon ña nga ca jongante, ndax AS Ville de Dakar moo war a laale ak Kriol Star bu Cap Vert. Waaye bu weesoo jongante boobee, dañuy waxtaane leneen lu ñu seetlu ci bal bi, muy bëgg goog askan wi bëgg nañ ko ba di ko wane, amali fan zone yoo xam ne dañ koy def ci fi nga xam ne moo di Dakar Arena. Yéen ji mooy dund basket wala dundalaat basket fii ci Sénégal. Ñu teewlu ñenn ci seeni kàddu, Mamadou Ndiaye moo ko taataan.
Bal bi neex na trop, à part basket bi neex na, artistes yi ñëw ñu ñuy rendre visite, ça se voit que c'est intéressant. Même le président de la République était venu lors du premier jour. C'est vraiment intéressant, j'aime bien.
Engouement bi ñëw, xam nga, kaf foore, xam nga, kaf foore ñëw parce que fii photo wu, surtout photo wu. Boo xoolee tey, xam nga, premier mai la, defuñu dara kër ga, ñu ne kañ ñëw seetaan si basket. Mais balaa ñu ñëw si kaw, dañuy dugg fii dund ambiance bi, ndax boo ñëwee rek yéeg day mel ni dund ambiance, mais ambiance bi ci biti la nekk.
Maa ngi tudd Soxna, jógee benn terrain basket, seetaan ci match bi, xool ambiance bi, xool Sénégalais yi ñu koy dundee et tout. Fii loolu naa lu neex aussi, ambiance bi tamit.
C'est un jour férié, journée internationale du travail. N'empêche, les gens sont venus en masse. Cela prouve à suffisance que Sénégalais dañoo gëm sport, dañoo gëm basket. Te basket Africa League bi, ngeen solo si mu am ci promouvoir lu mel ni basket. Basket, c'est pas dans tous les coins du Sénégal qu'on peut trouver un panier de basket, et cetera. Donc.
Mi ngi noonu kon, xalaatu lenn ci askan wi te foofee ca Dakar Arena ngir dund Basketball Africa League. Fa la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.